Mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah, li ci gën a fës bokk na seen niki tey ci talaata bi rek, ñi nga xamante ne ñoo di syndicat yi nekk ci wàllum paj mekk faju mi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Ànd Gësëm, ñoom nag dañoo daal di xëy rek amal ab toogaanu ñaxtu ngir sàkku rek ñu daal di bàyyi seen naataango yi nga xamante ne ñu ngi leen tegee woon loxo fële ca Tiwaawoon ginnaaw lakk ba fa amoon ba lu toll ko 11 liir daal di si ñàkk seen bakkan. Lu may loole itam wàllum njàng mekk njàngal mi jawrin bi ko daal di ngàlloo fii ci biir réewum Sénégal nag àdduna jëmale ci yàq-yàq yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko niki fan yi ñu daal di génn fële ca lycée bu Yoff. Nag moom moomee di Mamadou Talla nag xam ne na rek ne ay ndongo ya nga xamante ne ñoom ñoo sooxee mbir moomee dina leen teg ay loxo, dina leen teg ay daan, ba noppi itam dinañu daal di fay rek lépp loo xamante ne yàq nañ ko fa ci ay matériel. Ginnaaw bi ay fan képp dese ñu daal di màggana li nga xamante ne moom moo di Tabaski fii ci biir réewum Sénégal nag nemmeeku nañ ne lii di njëgu bu dund bi daa am yenn ci yoo xamante ne moom dafa daal di yokk, lu ci mel ne rek pomme de terre bi ak lii di soble si. Dinañ si dikkaat ci biir xibaar yi ànd ci ak Umu Kalsuma Diallo. Xibaar yi bitim réew ak tàggat yaram moo fas yéene buur bi lay jotaay bu ngeen taxiloo ñu yaatal. Nuyuwaat leen bu baax a baax, dalal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Le comme ni leen ko waxee ci boppu xibaar yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Alliance autonome bi nga xamante ne moom ñoo daal di ëmb rek syndicat yi nekk ci wàllum paj mekk faj mi fii ci biir réewum Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Ànd Gësëm. Ñoom nag dañoo daal di amal niki tey ci talaata bi rek ab toggaanu ñaxtu ngir rek daal di woo ci seen membre yi rek ñu daal di booloo ngir rek daal di mën a taxaw seen naataango ya nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ne dañ leen a teg loxo ci lu jaarul yoon. Ñoom ñooñee nag ñu ngi sàkku rek ñu daal di bàyyi seen naataango yi nga xamante ne ñu ngi leen tegee woon loxo ginnaaw xew-xew ba nga xamante ne mu ngi amee woon fële ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, nga xamante ne dafa daal di lakkoon foofee ca service néonatologie ba lu tolloon ci 11 liir daal di si ñàkkoon seen bakkan. Ñoom ñooñe nag ñu ngi sàkku rek ñu daal di wen bàyyi ci ni mu gën a gaawee, ndax dañoo jàpp ne ñoom laale wuñu ci mbir moomule. Lu mooy loolee itam ñu àddu jëmale ci njàng mekk njàngale mi ginnaaw bi ab xew-xew boo xamante ne mu ngi xewee woon fële rek ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff, nga xamante ne dañ fa daal di rek yàqate woon benn ci ay salle de classe yu nekk ci bërëbu jàngukaay boobee. Ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Talla di jëwrin bi yor wàllum njàng mekk njàngale mi fii ci biir réewum Sénégal nag moom àdduna ci jëmale rek ci mbir moomee ci xew-xew yooyee, moom nag ñaawlu na ko bu baax a baax ba noppi itam di xam ne rek ne li nga xamante ne moom moo di ndongo yooyee rek dinañ leen teg ay daan, wante sax xam le ne ni ki tey jii rek li nga xamante ne moom moo di conseil de discipline bi moom dinañu daal di amal rek ab ndaje ngir xool ana yan daan rek la ñu war a teg ci kaw ndongo yooyee. Di xam le itam rek ne moom Mamadou Talla ne ñoom ndongo yooyee dinañu daal di fay rek lépp yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci ay yàqu-yàqu foofee ca salle de classe boobule. Ñu àddu jëmale ci li nga xamante ne moom moo di wàllub yoon ak yoonal kii di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nag moom ci ay jamono yi ñu daal di dëgmal rek moom dina daal di sàkk ñu daal di ko rek bàyyi ab bàyyi ndëggandiku ginnaaw bi nga xamante ne fas yéene nañ ko rek déglu ci fond dossier bi ni ki alxames bi ñu daal di dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci xëtu yéenekaay bi nga xamante ne moom moo di Les Échos. Ci fàttali nag moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké nag mu ngi ci loxoy yoon nag ginnaaw fu li ko dale woon ci 10 fan ci weerum juillet bi nga xamante ne moom la ñu daal di génn. Moom nag ñu ngi ko rek daal di placé woon sax sous mandat de dépôt ginnaaw ay kàddu yoo xamante ne mu ngi ko yëkkati woon rek ngàll ko ci ndoddal ki nga xamante ne moom moo di njiital réew mi Macky Sall, te ñu jàpp ne kàddu yooyee du kàddu yu ormal ba noppi itam waruñ ko teg ci ki nga xamante ne moom moo di njiital réew mi. Ñu daal di wax ci li nga xamante ne moom moo di solos tàggat sa yaram bi mu am ci wàllum wérgu yaram, waaye itam am ci forme physique bu baax fële ca corniche bu Dakar nag. Foofee rek mën nañ fa fekk ay ndaw yu bëri yoo xamante ne ku si nekk rek yaa ngi rek pratiquer ab tàggatu yaram boo xamante ne uti na lool ak ba sa moroom di def lii lépp nag ngir mën a am wérgu yaram bu jaar yoon, wante itam ngir rek daal di am forme physique boo xamante ne bu mucc ayib la. Ñu teewlu seeni kàddu ci micro trottoir bu Ousmane Niang ak Tamsir Diouf.
Waaw, ñu ngi sàcc bu taal lampe bi sàcc nga.
Leen di conseiller mooy ñu dem entraîner, parce que entraîner dafa baax, te aussi soo stressé sax soo entraîner da lay fàtteloo lu bëri daal. Man daal li ma xam ci sport mooy sport dafa baax loolu.
Moom yëngataay quoi, ndax warul toog rek di yàccaaral, il faut nga toog pour yëngal sa yaram pour mën a éviter yu bëri loo xam te ne da lay lor, parce que entraîner du cadre que day daf lay tàggat kese, mais daf lay épargner yu bëri yoo xam te ne daf lay lor. Moo tax boo toogee rek baaxul, parce que toogaay bi nga toog mën na la indil feebar yu bëri, et puis mën na dajale sa deret, parce que loolu wóorul. Kon ndaw moomul toog, Amul toogaay bu yàgg, il faut mu daw yëngal yaramam, day tax ñu respecté ko.
Daf ma neex et tout, daf ma yàgg a neex et tout ça, donc voilà. Et en plus dama bëgg am forme bu baax et tout ça, comme tous les filles en fait, juste ça. Ah, loolu tamit daa baax en fait pour yaram et tout ça, donc voilà.
Comme ni leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi, ginnaaw bi ay fan képp deseen rek ngir ñu daal di màggal li nga xamante ne moom moo di feetu Tabaski fii ci biir réewum Sénégal nag, nemmeeku nañ fi rek njëgu yenn dund yi moom dafa daal di yokku rek, lu ci mel ne njëgu pomme de terre bi, wante itam lii di soble si. Ci noone nag mu doon ab situation boo xamante ne rek jaaxal na lool ñi nga xamante ne ñoom ñoo di woy jëfandikoo yi, ke ñoom sax ñu ngi daal rek samp ay laaj rek ngir xam ana lan moo waral yokkute boobule. Ñu teewlu si reportage bu Oumou Kalsoum Diallo ak Amarta Sonko.
Tabaski jege si, soble si ak pombiteer bi yokk di lu metti, gouvernement bi war see jël ay matukaay. Abdou Khadre di ci wax.
Instant yi nii moom, lu ma sa Sénégal moom, xam nga lépp nañ yokk, parce que ñii nee neen xam nga doublé neen, ñii nee neen tamit triplé neen prix. Ndax balaa nga siy gën a mën a xam dara, nga bàyyi dépense sa kër, xam nga. Mais au retour ba soit sax au cours de la route, mais sa jabar mën na la yónnee wala yónnee la message, xamal la ni xam nga dépense bi doyul cause, voilà.
Njëgu soble si ak pombiteer bi di jar léegi ci diggante 2400 ak 2500, di lu metti ci ñiy jaaykat yi. Suñu client yi duñu comprendre, di xamle Malick Diallo.
Affaire yi moom yokku na, soble, pomme de terre yëpp yokk. Actuellement kilo pomme de terre muy jar 600, 700, soble 500.
Saako bi moom lan lay waaj?
Waaw, saako bi instant yi 9000 lay jar soble, pomme de terre muy jar 12 000, entre 12 000, 12 500. Métti rek, gars yi bu ñëwee xam nga yow lañ koy sëf.
Du tey rekk, saa su tabaski jege see ñu yokku njëg yi, prix denrée de première nécessité yi di soble ak pombiteer gi. État bi du ne xanaa mënu cee wut ay matukaay. Mbay Jaañ, citoyen, di ci yey yàbbi.
À chaque fois bu ñuy jege ci événement, maanaam denrée alimentaire yi ci mel ni soble beeg pomme de terre beeg ak yeneen sax, ñoom seen ñi nga xam te ne jigéen ñi sax ñoo ñu ko gën a xam ci biir waañ. Bu ñu demee marché dañuy sonn, loo xam te ne at ba at day am, te boo seetloo événement buy waaj a jot lay am. Bii pas sax gën na metti parce que on dit que c'est une crise mondiale, mais quel que soit alpha, état bi war na xam nan la war a mën a taxawee ba taxawu Sénégalais.
Dund bi cher na loolu, rawatina ci jamono ji ñu toll waajal tabaski gi. Sénégalais yi di ko naqarlu te ñaax nguur gi dimbali leen ci cherté dund ji, bu ko defee ku ci nekk gis ci sa bopp.
Ginnaaw loole, tey jii nag ñu indi leen benn xët rek ngir gën leen a xamal ki nga xamante ne moom moo di professeur Cheikh Oumar Diagne, nga xamante ne jamono ji rek lu yoon moom moo ko daal di teg loxo, ginnaaw rek benn plainte boo xamante ne kii di député bi di Djibril War moom moo ko daal di plainte woon fële ca kanamu yoon. Tey jii nag ñu dikkaat ci jaar-jaaram, wante itam ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko fii ci biir réewum Sénégal. Yaatal yi ak Alla Thiam.
Kii di professeur Cheikh Oumar Diagne nekk ab chercheur, nekk tamit ku am xam-xam ci question wu islamique. Ñii sax di wax ne nekkoon na rapport ci groupe bi ñu tuddee woon CTO. Tey nag mu nekk censeur ci ñenn ñi, ñi ci des tamit jàppe ko ki nga xamante ne mooy moralisateur. Ñu gën koo xàmmee nag ci ay génn yu muy def yu bëri di xeex wàllum góor jigéen ak tamit ay lobby franc-maçonnerie. Fële ca université Cheikh Anta Diop de Dakar nag, ñenn ci étudiants yi di rafetlu ab taxawaayam, di ko yëkkati tamit di wax ne nit la ku yaatu, waaye tamit nit la ku dëggu ci ay kombaam. Professeur Cheikh Oumar Diagne boobu nag nekk nit ku nu gën a xam ci public bi bu ñu jàppee ci ni ko Gaston Bachelard di tënkee. Moom nag du loolu kese moom mooy wane taxawaayam, waaye nekk na nit koo xam tamit kàdduwam am na solo lool ci askan wi, rawatina ci wàllum lislaam ak tamit li jëm ci sunu aada ak suñu cosaan. Waaye tamit du bàyyi benn yoon lépp loo xamante ne ni day changer suñuy valeur ak tamit di fi dugal ay lëbb yu ci mel ni franc-maçonnerie. Kooku nag nekk taalibe Baye Niass, jóge fële ca Gandiol. Moom nag dafa pare rek ngir taxawal lépp loo xamante ni day dugg suñu société bi di ko soppi, rawatina tamit lu dëppoowut ak suñu diine. Combat boobu nag mu taxaw dëggu ci ba tax na kenn mënu ko ci génne. Ci jamono yi sax dafa am ab arrestation bu mu am ba yàgg na fële ci Rëbës, te ñenn ci askanam lu mel ni yaayam ak ay jegeñaaleem ñi ngi ñuy xamal ne combat boobu nag du lenn lu dul politique ngir mën ko arrêté ci élection yi nga xam ne fasoon na yéene dugal ci candidature am.
Ginnaaw loole ñu dem fële ca bitim réew yeeg wax ci xibaari bitim réew yi, dooree ko fële ca Burkina Faso, nga xamante ne nemmeeku nañ fa rek ñaari cong yoo xamante ne mu ngi fa amoon rek niki weekend bi ñu daal di génn nag, waral ba lu tollook rek 34 doomi aadama gën ñàkkoon fa seen bakkan. Mu doon ab dëkk boo xamante ne rek bëri na lool luñ fay daal di nemmeeku jëf yu mel noone nga xamante ne dañoo jàpp ne ay jihadis ñoom ñoo koy daal di def. Cong bu njëkk bi nag mu ngi amoon rek fële Bourasso, nga xamante ne mu ngi amoon ca guddik dimanche bi ñu daal di génn jàpp altine, nga xamante ne lu toll ko 22 doomi aadama ñàkkoon nañ ca seen bakkan, ba nga xamante ne nag beneen moo ko njëkkoon, nga xamante ne mu ngi amoon fële ca dëkk bi di Namisigima niki samedi bi ñu daal di génn. Ñu dem fële ca réewum Algérie nag, ñoom niki tey ci talaata bi yem ko 5 fan ci weerum juillet bi ñu daal di nekk lañ fay daal di màgg rek li nga xamante ne moom moo di seen 60eelu anniversaire u indépendance, ginnaaw bi ñu moomee seen bopp ak tey. Ni ci noone nag fas yéene nañ fa amal rek benn parade militaire boo xamante ne ñu ngi ko fay daal di amal foofee ca capitalu réew ma, mu doon bu njëkk nag ginnaaw 33 at yoo xamante ne amaluñ ko fa woon. Ci noone nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di doomi Algérie nag ñu ngay rek daal di samp ay laaj jëmale ci dëgg-dëgg ndax seen réew yooyu, seen réew boobee rek moom na boppam ca nañ ko daal di bëggee. Jeexale xibaar yi bitim réew yi fële ca réewum Amérique nag, lu mu néew néew 6 doomi aadama rek ñàkk nañ fa seen bakkan ak yeneen 26 yoo xamante ne jële nañ ab gaañu gaañu ci benn fusillade boo xamante ne mu ngi fa amoon ni ki démb ci altine bi, ginnaaw ab défilé boo xamante ne ñu ngi ko doon amal foofee rek ci benn fête nationale américaine foofee ca banlieue bu Chicago. Ci bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorité locale yi nekk foofee, ki nga xamante ne moom la ñu njortu ne moom moo amal jëf yu ñaaw yooyee nag moom daal di nañ ko teg loxo ginnaaw ay waxtu képp bi mbir moomee amee. Ñu tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, wax ci CAN féminine 2022, maanaam rek Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel ñii di jigéen ñi nga xamante ne mu ngi am jamono ji fële ca réew ma Maroc. Niki tey ca ngoon nag rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suñu gaynde yu jigéen yi dinañu daal di jano ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Burkina Faso. Buñ ci amee ndam nag dina tax rek ba ñu jot li nga xamante ne moom moo di ticket ba leen di yóbbu ca quart de finale. Mu doon nag ab gulet ci li nga xamante ne moom moo di taarixu footballu réewum Sénégal ci wàllum jigéen ñi. Ñu daal di desandi ba tey ci wàllum football, addu jëmale ci ki nga xamante moom moo di international sénégalais bi di Krépin Diatta, nga xamante ne moom dafa amoon ab gaañu gaañu rek lu toll sax ci 7 weer yoo xamante ne toog na ko rek yëngatuwul benn yoon ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram. Moom nag daal dina dikkaat rek ca équipe am ba nga xamante ne moom moo di AS Monaco nekk fële ca France. Moom nag ni ki démb rek jot na sax tàggatu ak ñoñam yi nga xamante ne moom la bokkal équipe boobee. Mu doon nag ab mbir moo xamante ne xibaar bu neex la jëm ci ki nga xamante ne moom moo di entraîneur bu Sénégal di Aliou Cissé, ginnaaw rek bi ñu daal di dëgmale Coupe d'Afrique bi nga Coupe du monde, ngeen baal ma, nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene amal niki weerum novembre bi ñu jëm fële ca Qatar. Ñu jeexale xibaar yi tàggat yaram bi ak football fële ca France nag, club bi di Paris Saint-Germain moom nag daal dina fësal rek ne taqalikoo na ak seen entraîneur bi nga xamante ne moo di Mauricio Pochettino, nga xamante ne moom moo leen yoroon ni ki at yi ñu daal di génn nag. Ci noone daal dinañu rek lëkkaloo ak ki nga xamante ne moom moo di Christophe Galtier, nga xamante ne mu ngi am rek lu toll ak 55 at rek, nga xamante ne moom sax moom moo fas yéene rek tàggat club boobee di Paris Saint-Germain ni ki 2 at yi ñu daal di génn. Mu doon nag juróom ñaareelu coach bi nga xamante ne moom mu nemmeeku nañ ko foofee ca club bu Paris Saint-Germain, ginnaaw bi nga xamante ne ñii di waa Qatar jël nañu club boobee. Ba tey ci beneen wàll gi moom, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Olympique de Marseille, ñoom itam nekk xamle nañ taqalikoo nañu ak seen coach bi di Jorge Sampaoli, nga xamante ne moom moo leen yoroon moom itam. Ci noone nag doomu Croatie bi nga xamante ne mu ngi woo ci turu Igor Tudor, moom nag daal dina fa xaatim lu tolloo ko rek benn contrat 2 at nga xamante ne mooy tàggat équipe Marseille boobule. Mbokk yi, file dañuy daal di jaar rek yëkkati jotaay xibaar yi lee, jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee borom bi.